Ay ca doore ko yéene kay groupe des médias, ma dikk ci coalition Wallu ma bloqué motion de censure bu Yewwi. Ah kay, Tribune yéene kay de nee na loo leen si manti jàppale jàppale ne kon tasum gouvernement bi nga xam ne waaye Yewwi moom la ñu bëggoon mujj ta antu, te nag su antuwul jarul wër bay sonn de, du kenn ku dul njaak. Waaye Yewwi lii ñu bëggoon te jàllul, dama ne jarul seet bay sonn. Lu njiit njaak njaak moo di njaak Maam Abdoulaye Wade. Ah kay, Farawaat di njaak nii moo làqu sa gannaaw. Walf Quotidien kon di ko dëggal, nee na Wallu censure Yewwi, jël photo maam taf ca kaw. Yéene kay groupe des médias daal di dellu si waat sampaw laaj nag, nee na waa dama ne ak doxalinu waa coalition Wallu gii, mbaa diggante bi dana neexati? Dama ne baa diggante bi dana rataxati na woon ak waa Yewwi, mbaa maam ak coalition Wallu bii, dama ne baa duñu fi doxe rek yeeweeku si waaw Yewwi Askan Wi. Le Solo yéene kay ne loolu bu amee bu mu bett kenn nag, ndax Yewwi signalé gauche, Wallu jàdd droite. Le Quotidien yéene kay di ko dëggal, nee na nag abstention bu waa Wallu gii de jàppale ne moo tax bëgg-bëgg waa Yewwi antuwul de. Kon jarul nëbb wax ji daal, jarul wiiri wiiri jaari ndaari, ndax ndaari du lenn lu dul coalition bi tas na tasar. Le Témoin yéene kay nee na Yewwi rate son pari de. Aha kay, ndax la ñu bëggoon mujj ta antu. Kon leer na, tapis rouge la ñu bëggoon de. Enquête yéene kaay nee na tapis rouge bi dañu see pakkastalu bay bërëngu. Waaye Yewwi Askan Wi li ñu bëggoon mujjuta antu, Yewwi se prend les pieds dans le tapis. Sud Quotidien ne njaaga, aha kay, njaaga de du kenn ku dul Maam Abdoulaye Wade nag. Yootul yéene kaay bi, Mamadou Lamine Thiam, président bu groupe Liberté Démocratie et Changement, ñoom nee nañu neexul ba neex, mais nag ku leen xam-xam ne duñu parti clando. Ku leen xam-xam ne Parti démocratique Sénégal ak la muy tekk fii ci réewum Sénégal du parti bu ñuy yëgal, parti bu ñuy impliqué la. Te nag duñu toog ba mu neex leen ñu ne kaay leen ñu dem Assemblée nationale tas gouvernement bi. Nanu ko jëfe goo gis nañu ko waxtaanee moo sa war a jiitu. Ñun kenn duñu yëgal, dañu ciy boole. Abdoulaye Diouf Sarr si L'info yéene kaay nee na dem leen jàngi waat politique, ndax nag tasum gouvernement bi ngeen bëggoon toggin bi des na de. Déedéet, toggin bi des na, na ngeen ko doxalee du noonu. Dem leen jàngi waat, fii c'est la cour des grands. Te yéen ñii ku leen xool xam ne expérience des na. Amadou Ba, premier ministre, dàbbali waat nee na leen yéen waa Yewwi war ngeen Yewwi Askan Wi de. Ah kay, yeewi leen askan wi jot na nag ci manipulation bi, yeewi leen askan wi ci arrogance ngeen nekke, jël ko rek def ko ordonnance matin midi soir, loolu dafay dakk. Waa COJER ne ko ndam la de. Ah kay, lii ndam la nag, te ndam li du ndamul kenn nag, ndamal président Macky Sall la. Moussa Sow njiit la, nee na neexul ba neex, waaye politique expérience, politique ay science la, ndax tâtonnement bi ma gis, sabotage bi ma gis, blocage bi nga xam ne moom lañ ca rax, ñu ne déeta waay xeexoo, xasante, dàggasante. Yéen waa Yewwi Askan Wi xam ngeen ne askan wi xaar ñu woon lii si yéen. Njiital COJER ni neexul ba neex, waaye jëraaboo teelee député mature et responsable. Yéen kaay nee na Amadou Ba démb de neexul ba neex, mais beneen Amadou Ba la ñu gis. Pataaral gi ak muutuwaale gi la jël teg nële, andi dàggasante gi nag. Làmmañ bu saf sàpp la Amadou Ba andi, da doon bonde ci kaw waa Yewwi Askan Wi. Nee na leen fii leen askan wi di xaar du fii de, déedéet, soppi leen doxalin. Suux su aan ni plus de peur que de mal. Amadou Ba nee na fii peur amu fi. Yéen waa Yewwi dem leen ngeen toog te jàngiwaat. L'Observateur ne jàngiwaat ke dafay teel, nañ dem xool seen diggante waa Wallu. Ah kay, diggante ba nag neexul ba neex, waaye xeeñatul neex. Bu doon sëy ñu ne si tas la jëm. Te looleen ci xam, L'Observateur nee na bi ñu paree ci session bi de, jàpp leen ne député bu nekk laal nga 500 000. Ah député yan? L'Observateur mooy wax, du samay kàddu. Yootul Direct News ñu desandi ba tey sa pencum ndawi réew ma. Démb tàngoon na de. Ah kay, démb ñaari combat la woon, ndax naka Farba Ngom mayul dara Aminata Touré. Déedéet, Farba Ngom nee na de soxna si, soxna si, lu waay di wuyoo da koy niru, benn bañ si gémmiñ dafay weex. Kuy digle càngaay kat day fekk nga set wecc nag. Police maa fekk la bëgg, te man mii maa fekke nag coow li, coow li di coow kenn sama coow wax. Farba Ngom nee na fàtte xaju fi, ndax def nañu conseil des ministres, ma bàyyi ba suuf sedd, ma am nu ma te seex yow mbaa du loxo si poche. Déet, damay laaj rek de. Farba yemu sa nee na bu ma tax a wax, dama ne soxna si bu ma tax a wax. Ma delluwaat la Tribune wax ci rapport bu Covid 19, wala bu la neexee rek ma ne Covid business wala corona business. Yéene kaay bi nee na Macky Sall neexul ba neex, waaye nag mbaadu sa conc bii nga bëgg a tegaat ci dossier bi am ñooy protégé. Nañu ko waxtaane rek nag président, nañu ko waxtaane, ndax ñu ni neen la làq doom dóor doom baadu moom nga bëgg def ci, moom nga bëgg def ci bii la rapport du Cour des comptes, ndax mbiri kat bambulaa lay xeeñ. Gaa ñi mel ni ku yor seen carte gab, ñu duy ko ba mu fees, heure bu la neex rek nga dem ñand doxi say soxla. Tribune yéene kaay ne xoolal Mouhamadou Bamba Amar mii du ko weddi. Da ngeen bëgg ma leeral. Nee na aide comptable la sa ministère du Développement industriel, petites et moyennes industries. Nee na bés bu jot dana doxantu nicement retiré 100 millions bés bu jot. Def na ko 24 yoon. Xanaa lii nag mooy tapis rouge financier. Ah kay, fu la neex jaar, ndax foo jaar yoon la nga dem def le grand bégué. Libération ne des na de, yow kay waxoo dara. Covid 19 bi dama ne Covid business la. Maa ngi doog a xam nag lii tax saa su ne ñu andi variant bu bees. Covid bi taw a jeex, ñu ñuy bëgg a yàq communiqué. Ndekete Covid 19 bi jamono ji nga xam ne dañu doon bañ ay rassemblement, def couvre-feu bu kenn génne, xew yi, ngénte yi, mbootaay yi, dëj yi, lépp ñu jël tege boor. Libération yéene kaay nee na jamono jooju génn nañ lu ëpp 1 milliard laa lay wax de. Enveloppe bu nekk en état de grossesse très avancé. Waaw, dama ne gaañ xaaruñu sa moysin, dañu ko césarienne. Lu ëpp 1 milliard la ñu génne. Laaj ma lu ñu si def ngir fay ay fecckat ak ay styliste ngir défilé. Waa dama ne xanaa tere ñu rassemblement, ay fecckat lañ ci doon fay ak ay styliste ngir ñu défilé. Waa Cour des comptes nee na waaye li leen jaaxal, amul benn tour bu nga xam ne génne nañu ko ne fecckat bii fay nañu ko temps, styliste bii fay nañu ko temps, xew mi fii la woon, fii la ñu dajee woon. Waa dama ne cin fa xul ba nul, 1 milliard yi teg yi ana fu mu jaar? Neexul ba neex, mais aayu leen dóor laa lay wax de. Dóor dëgg nag, nekkate aayu leen de. Dóor kat yaa ngi martu pire nag. Corona business bi si boppam la gaañi tay. Ma jaare fa seeti société civile bi. Alioune Tine ak ay ñoñam de tey la ñu gën a doon ay ñaani bañ naa. Nee nañu troisième mandat bu Macky Sall bii de, wax fa dëgg neex Yàlla, nañu ko teg ci suuf. La cay xeeñ neexul benn yoon. Looloo tax def nañu délégation dem seeti ji Al Muntaha ngir waxtaan ak moom mu jàpp ci combat bi. Jamono jooju Mamadou Lamine Massaly, ah kay, moom Massaly ñu ngi ko doon installé PCA bu ONFP. Yootul Direct News, teg sa l'info yéene kaay. Li mu njëkk def moom Mamadou Lamine Massaly mooy baaxe salaire am bu njëkk ka nga xam ne moom la fa wuutu di professeur Mame Moussa Diagne. Mamadou Lamine Massaly nee na dénk ngeen ko jara dénk, dénk ngeen koo xam ne nii naam bu wax ji baree mooma de, waaye jàpp leen ne bu liggéey bu baree it moom la. Liggéey rek laa xam ñàkk teet. Nee na neexul ba neex, waaye mbir yi du ci CV boo xam ne ni jóge na Dakar dem Kidira wala Kilikoro. Déedéet, mbir yi du ci CV bu gudd, mbir yi xam-xam la, bopp bu baax la. Te nag neexul ba neex, waaye yéen xam ngeen ne wala ñi ma xam xam nañu ni PCA du guléet ci man. Def naa 7 at PCA siix na ñu ne déetawaay, ma jaare fa nekk administrateur bu ARTP. Xanaa kon xam-xam baa ngi fi. Mamadou Lamine Massaly nee na ONFP bi ngeen xam ne moom ngeen ma dénk, yoon bi ma koy jaarale du metti, ndax président Macky Sall mooy sama royuwaay. Ma yootu L'Observateur, xool fii réew mi toll nag. Ay confession laa lay wax de, confidence. Ah kay, wax joo xam ne nii du jëm kaw, ndax université publique yi ndekete yoo nag gaañaa ngay jàngale de, waaye ndekete yoo am na ci ñoo xam ne nii seen bët ñu ngi ko teg ci xale yi jigéen yi. Yenn professeurs yi ñu ngi ko teg ci xale yi jigéen yi laa la wax. Jéem leen a saay-saaye. Déglul Massata Touré ci L'Observateur. Massata Touré nee na étudiante la en licence géographie. Nee na sama professeur man dama ko piégé ba ci benn auberge ndax dama bëggoon tëddee. Khady Ngom, étudiante université Gaston Berger bu Saint-Louis, nee na man sama première année dama ko mujjee rek reprendre, dañu ma redoubler loo. Laaj ma la moo tax. Sama professeur dafa bëggoon tëddax man ma bañ. Waaw, bañ de moo tax ma defaat sama première année. Waaye Mamadou Badji weddi na de, weddi na ba mu set. Moom recteur bu université Assane Seck bu Ziguinchor nee na ba fii ñu toll ni gisuma benn étudiante bu ñëw taxaw di am ku muy giñ wala ku muy joxoñ baaraam ci administration bi. Amul. Nañu bàyyi wax ji, wax ji, wax ji. Dama ne 1 milliard yu teg yi nga xam ne jël nañu ko ne dañu fay ay styliste ak ay fecckat ci jamono joo xam ne dañuy tere rassemblement, ngénte, dëj, tour de famille. Koppar bi ne mes. Cour des comptes waxal ji lii cin faqul ba nul yax ba se nekkoon ne mes, kenn du ko seetaane noonu. Dig daje si yeneen kaay. Jaa ngeen jëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.